الله أكبر، الله.
Ñu ngi sant ki yeyoo sant doonte santoo ko.
الله.
Ñu ngi sant ki nga xam ne ci coobareem lañu tànnal lu ñuy gindi. Mooy Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Mu tuddee ko yërmandeg aduna, rahmatan lil alamin. Yërmande la ngir lépp, doomu aadama ak lu dul doomu aadama. Mu wàccee ci moom téere boo xam ne def na ci garab buy faj xol. Téere di Alquranul Karim, mu nekk loo xam ne day fajuk xol. Téere boobu di fajuk xol moo tax al aadaullah karihu wa qaamu didda wa hazzaru min wa qaatalu ahla. Looloo tax noonu Yàlla yi bañ Alquran, bañ waa Alquran, déclaré guerre ci waa Quran, ndaxte shifaun lima fi sudur, lépp loo xam ne safaan la ca xol, téere boobu de koy laabal, génne ko. Ñuy seedeel Borom bi subhanahu wa taala ne moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko, sukkandiku ci moom, yaakaar ko, bàyyee ko suñuy mbir, ndaxte nguuram bi bokk ko kenn. Waaye ñu ngi koy seedeel nag jaamam bi mu tànn, yónni ko ci ñun, defar ko, ku ko topp defaru, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di dénk ragal Yàlla ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ragal Yàlla ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp nag, ndaxte ki nga sopp, soluk mbaxana sax danga ko ciy roy. Ki nga sopp, na muy solee mbaxana sax, léeg-léeg itam noonu ngay def, na muy waxee kàddoom ngay dal di jël. Kon loolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci yey, ndaxte Borom bi subhanahu wa taala woo na ñi gëm, mu ne yokk leen seen ngëm. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah. Yéen ñi gëm, yokk leen seen ngëm, dëgëral ko, sellal ko. Mu jëlaat kàddu ga, wa aminu bi rasuli. Na ngeen gëm nag yonentam bi, na ngeen ko gëm. Lépp lu mu wax mooy dëgg, lépp lu mu tere mooy safaan. Kon na ngeen ko gëm. Mu ne su ngeen defee loolu, ma jox leen yiw ci ñaari wàll. Yuutikum kiflayni min rahmati. Sama yërmande, ma duyal leen ci ñaari bagaan ci sama yërmande. Ndax ci lay yem? Mu ne déedéet, ma defal leen leer goo xam ne moo lay leeralal fi ngay jaar. Lii lu dagan la, lii lu haram la, lii sunna la, lii bidaa la. Mu leeralal la ko moom Borom bi subhanahu wa taala. La ca toppaat, wa yaghfir lakum zunubakum, ma jéggal leen seeni bàkkaar. Kon ku roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am nga yërmande, am nga yoon wu leer, jéggal nañ la say bàkkaar. Kon kooku dañ ko war a gëstu, xam ko, ngir yiw bi bañ ñu rëcc. Yërmande, leer goo xam ne lu ne rek xam nga loo war a wax, loo war a def, ak ñu jéggal la say bàkkaar yi la rëccoon. Te loolu yëpp fan nga ko jëlee? Al imaanu bi nabii sallallahu alayhi wa sallam, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte Borom bi ne maay jéggale, maay yërëme. Kon mbokk jullit yi, nañu xool settantal njëlbeenu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu settantal la xewoon ak naka la tàmbalee. Borom bi subhanahu wa taala mu ngi ko tàmbalee ci principe yi nga xam ne mooy tënk islaam, mooy defar doomu aadama, moo koy won warteefam. Ñetti principe yu leer yoo xam ne ci la islam bi tàmbalee, ci la daawa bi tàmbalee, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee. Principe yooyu mooy xam-xam. Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Xam-xam, ban xam-xam?
Xam-xamu sharia, nooy jaamoo sa borom, nooy muccee, nu aduna di demee, lan la ñuy fekki àllaaxira. Kon xam-xam, na nga xam sa borom, xam ay turam ak yi meloom. Borom bi subhanahu wa taala mu ne maa sàkk doomu aadama. Kon indil na la tawhidu rububiya. Kon bul bokkaale ak borom bi subhanahu wa taala ci tawhidu rububiya. Lu fi am moo ko amal, te lu fiy jóge it moo ko fiy dindi. Mooy tawhidu rububiya. Tawhidu rububiya bu amee rek, uluhiya moo ciy topp. Kon lu fi am mooma, kon kooko yeyoo ñu jaamu ko, kooko yeyoo ñu yaakaar ko, kooko yeyoo ñu topp ko. Kooku nag daa am ay turi ki melo, mu leeral ko ci sharia. Mu ne man maay xamle, moom borom bi subhanahu wa taala. Xalimba bi ñu njëkk a sàkk, ñu ne ko bindal, mu bind ñun ñëpp lay am. Waaye mu ne maa jàngal doomu aadama, doomu aadama. Ndaxte borom bi ne ba ngay juddu xamoo dara. Huwa alladi axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an. Ci mbaaxuk borom bi mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàccee alquran, xamal la luy xew àllaaxira, xamal la la jàlloon, bépp mbir ban position nga ci war a am. Kon xam-xam boobu ci la diinal islaami tàmbalee. Kon képp ku ne jullit nga, war ngaa xam. Boo xamul rek, xamal ne am na lenn lu la rëcc loo xam ne manqué manqué la, te ëllëg mën naa jur tolof tolof. Kon aaya yii leeral na dëgg-dëgg diine jii di diine islaam, naka lay doxee ci wéetal borom bi subhanahu wa taala, ci gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci topp sunnaam. Ñaareelu aaya yi, borom bi subhanahu wa taala leeral ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu defaru. Defaru boobu mooy wut relation sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala. Lan moo la koy jox? Qumi layla illa qalila. Del jaamu Yàlla guddi, na ngay naafila. Kuy naafila, alquran lay jàng. Te alquran wax nañu ne mooy faj xol. Te alquran am na yeneen mbir yoo xam ne xëj na nga réeree ko. Kon mu ne ngelawaay na nit ñi tëdd nga jóg. Ndaxte ba muy wax ñi am teraanga, ñii dugg aljanna, ñi ñu jéggal, wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Mu ne ndaxte njël dañ doon jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Kon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk farata ci moom, borom bi ñaax ñu ci ñun. Kon ngelawaay nañuy julli guddi di ñaan borom bi subhanahu wa taala, ndaxte mu ngi defar yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne na nga taqoo nag jàng Qur'an, wa rattilil qur'ana tartila, na nga jàng alquran. Te loolu njëlbeenug aaya yi wàcc la. Kon dañ koy defar. Lu tax? Sa nulqi alayka qawlan thaqila. Alquran thaqil, damay wàccee ci yow lu diis. Kon Qur'an dafa diis. Moo tax képp ku Yàlla yéenewul yërmande, doo ca jëm, doo ko jàng, doo ko xam, doo ko yittewoo. Képp ku la ca raw moo la gën. Xayrukum man ta'allama alqur'ana wa allama. Képp ku la ca raw, gëmal ne moo la gën, ndaxte moo defar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo defar ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndaloon, mooy sahabatul kiram, ba ñu dëgër këng ci seen ngëm, ci seen taxawaay. Lépp lu yonent ba joxoñ ñu ne ca, lépp lu Yàlla tere ñu bàyyi ko, baada fadlillah bi isharati alquran. Kon loolu Quran mooy joxoñ anam yu mel noona. Kon aaya yi ñu ngi wone ne képp ku jëm ci mbir moo xam ne mu jafe la, mbir bu diis la, mbir boo xam ne boo ca duggee xëj na ay jafe-jafe, mu ne dangay fexe defar relation bu dëgër si sa diggante ak sa borom. Na nga defar sa relation bu dëgër sa diggante ak sa borom. Lay defar relation boobu mooy naafila guddi ak jàng Qur'an. Naafila guddi day yëkkati daraja ak doomu aadama, day yëkkati ay darajaam ca borom ba subhanahu wa taala. Mu nekk koo xam ne ku la noonoo alku.
Ndax man aada li waliyan faqad azantu bil harb. Képp koo xam ne rek noonoo na sama xarit, te kuy julli guddi xaritug Yàlla la, Yàlla ne déclaré naa dinaa xeex ak yow. Kon yow rek di yëguloo sax waa ji la bañ, waa ji lay fexel, yëguloo ne Yàlla xeex na ak moom, yëguloo ko, yow yëguloo ko sax. Kon ngir defaru mën a def mooy nañu fonk qiyaamul layl, waaye nañ ko boole ak jàng alquranul karim. Kon qiyaamul layl day yëkkati daraja ak doomu aadama, waaye jàng alquran dalay fegal pexe noon yi, day dox sa digganteeg noonu Yàlla yi ak say noon. Ndaxte borom bi ne boo jàngee alquran rek def naa baaraas sa digganteeg noon yi. Kon nañu taqoo jàng alquranul karim, rawatina boo ko defee ci naafila guddi. Am nga naafila, am nga jàng alquranul karim. Nañu taqoo quran, ñu jàng ko, jàngal ko suñuy doom. Ku bugg a xam jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alayka bil quran, na nga dem jàngi quran. Ndaxte ba ñu laajee Aïcha radiyallahu anha, waaw, dañu bëgg a jikko yonent bi lan la woon, bu ko nekkoon di lim day bari lool. Mu ne kaana xuluquhu alquran, taallamu alquran wa allimuha li abnaikum. Mu ne moom jikkoom quran la woon. Kon jàng leen quran, jàngal leen seen doom yi quran, ndaxte loolu mooy toj xoluk yéeféer yi. Yéeféer yi bu ñu duggee déggee quran rek seen xol toj na, ragal nañu, jàq nañu, tiit nañu. Kon xawwifuhum bi qiraati alquran, arhibuhum bi qiraati alquran. Kon nañu leen tiital ci jàng alquran, parce que mënuñ jàmmarloo ak ñoom ci ngànnaay, mënuñu ko, parce que càggante am na. Kon quran bii mooy ngànnaay bi gën a màgg ci ngànnaay yi. Kon nañu jàmmarloo noonu Yàlla yi ci jàng alquran, jàngal ko suñuy njaboot. Buñ ko defee dañuy dal di mucc. Loolu la borom bi subhanahu wa taala joxoñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu aaya yi, yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fa tahhir wa siyaabak. Kon yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du jamonoy tëdd. Qum, jogal. Heure bi nekkul jamonoy tëdd, nekkul jamonoy noppaleku. Qum fa anzir, waaraateel, xuppal nit ñi, ndaxte yoon bi ñu jaar baaxul. Ndaxte xam ngeen ahlu Makka nekkoon nañu ahlu shirk. Kon xupp leen, jàngal leen, won leen tawhid. Waaye nag nga bàyyi xel nag ci ay mbir. Mbir yooyu mbir yu ñu jarul xeeb la. Won leen sa borom, wa rabbaka fa kabbir. Na nga màggal sa borom, won leen borom bi subhanahu wa ta'ala. Nga leeral, nga setal say jëf mbaa say yére. Na nga fexe di sol lu laab, lu set. Waaye jëf ya ngay waxit nañu laab, nañu set. Kaddu ya ngay waxit nañu laab, nañu set. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy jàngal daawa, ñu ngi koy jàngal da nga war a dugg ci société bi. Nekkul ne wax yu nañ la nga tëdd, déedéet, da ngay dugg ci société bi, xam li ñuy dund lan la, nga jubbanti ko, la ca baax nga dëgëral ko, li baaxul nga joxoñ ko, jubbanti ko, nga xupp leen ci borom bi subhanahu wa taala, nga xirtal leen ci yoonu njub ak yoonu mbaax ak yoonu soppante. Waaye lépp loo xam ne nag mooy safaan, sori ko. Wa rujuza fahdur, ibtaid ani tawaagit. Na nga sori lépp loo xam ne safaan la. Te yow mii bul jëf mukk ngir ñu tagg la ëllëg. Kooku mooy baabul ixlaas. Kii moo set làmmiñ, kii moo man nangam, kii moo def lii. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, déedéet, du loolu. Yàlla la yónni ngay jottali, Yàlla la dëgëral, Yàlla la xamal. Kon loolu yëpp na nga ko delloo borom bi subhanahu wa taala. Kon aaya yii ñu ngi joxoñ relation sociale. Jullit bi day am relation sociale. Ñamu dundal daf leen di xam, moo xam seeni xelaat, xam seeni tolluwaay, xam seeni bëgg-bëgg, xam fu mu leen di jaaree. Kon relation yooyu Jullit bu ne da ci war a bàyyi xel, waaye daa war a taxaw itam ci daawa, ndaxte yonent sallallahu alayhi wasallam am na lu mu la ñaanoon, am na lu mu sàkk woon ci yow, il faut nga def ko. Ballighu anni walaw aaya. Yow itam fexeel ci daawa bi nga def ci dara, donte benn aaya nga man, benn hadis nga man, waaye fexeel yow itam nga man loo ko keneen, moom itam mu man loo ko keneen. Kon na ngay waxtaanee diine ji, na ngay xiirtal nit ñi ci diine ji, na ngay soloo luy woote ci diine ji, na ngay waxee luy woote ci diine ji, na ngay jëflante luy woote ci diine ji. Waaye safaan ba, safaan ba bul ko def. Te yooyu yëpp nag, na nga ko def ci sellal ak muñ ak sori lépp lu lënt. Lépp lu lënt na nga ko dal di sori. Bépp bodduxante ci xeet na nga ko dal di sori. Man, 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 la, la, la. Ibtaid an hada. Amul benn làmmeñ boo xam ne dañu wax ne moo gën. Amul. Amul. Asabiyaat yi da nga koy dal di sori. Parce que ki gën, Yàlla leeral na ko. Gënul ci yaram, gënul ci juddu, gënul ci couleur. Yàlla dafa wax ne: "Inna akramakum indallahi alwolofiyin, alfulaniyin, alsereeriyin." La. "Inna akramakum indallahi atqaakum." Ki gën a tedd, gën a baax, gën ñeneen ñi ca Yàlla, mooy ki ragal Yàlla. Nekkul ku làkk pulaar, mbaa ku làkk séeréer, mbaa ku làkk joola, mbaa ku làkk leneen. Loolu làkk dong la, li ta'aarafu, ngir ñu def communication dong la, fa la yem. Kon aaya yii won nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa nga xam ne foofu lay dal di jaar. Kon mu nekk ay principe yoo xam ne moo àndoon ak njëlbeenug yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ngeen ci ñan lañ ko yónni woon? Ci ñan lañ ko yónni woon? Al mushrikin al mutaassibina bir ra'y. Ñu ngi ko yónni woon ci ay bokkaalekat yoo xam ne seen xelaat dong moo leen doy, asabiya, ñoo xam ne boddkante ci xeet, jàpp nañ ne ñoo gën, jàpp nañ ne ñoo man, jàpp nañ ne li ñu téye moo gën, moo man. Ci lii la ñu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naka la def ba convaincre ñooñu? Loolu kon dina laaj ngay settantal lii nga xam ne mooy siira. Moo tax bañ fañ ko yónni woon, Borom bi subhanahu wa taala mu ne société boobu mu jox ko, mu qualifié ko lan? Dafa nekkoon al asrul jahili, société bu réer. Noonu la ko sharia qualifié woon. Kon ñamu doon waxal ñu réer lañu. Waaye nag, fastataa nabiya sallallahu alayhi wa sallam an yuqni'ahum wa yughriza hadhihi al mabadi fi qulubihim hatta asbahu salihin wa madahahum allahu subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na taxawaay boo xam ne convaincre na leen ba génne leen ci réer, yóbbu leen ci xam, génne leen ci càggante, yóbbu leen ci farlu, génne leen ci boddkawante ci xeet, yóbbu leen ci bëggante ak soppante, génne leen ci siis, yóbbu leen ci tabe, génne leen ci ndof, yóbbu leen ci nite. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yépp ci lan la ko defee woon? Du jël alal di leen jox, du xupp leen di leen rey. Laa, laa, laa. Bi axlaaqi wa xilmi wa anaa'i, ci ay jikkoom yu rafet, ci dal bi mu dal, ci teey bi mu teey, ci jëflante ba muy jëflante ak ñoom, ci loolu la leen génnee ba convaincre leen. Yow ci sa bopp nag, lu tax loolu doo ko essayer ci sa comportement, ci sa jëflante, booy jàng siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Loolu moo tax réeree siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wóorul, réeree ko wóorul, ndaxte di ko jàng daa am lu muy def ci sa biir xol. Kon yii nañu ci bàyyi xel. Xol bi bu feebaree, jàngal Alquran. Boo buggee déggoog sa borom, jullil guddi. Te nga teg ko ci lan? Ci lewet ak teey. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñaari jikko la yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala bëgg na ko, sopp na ko. Ibadallah, alaykum bi qiraati siira, qiraa mutaanniya. Mbokk yi, nañu dem jàng siira.
Dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàng boo xam ne nag danga koy jàng ngir jëriñu, ngir jëlee ci ay dars. Jafe-jafe boo ne rek yonent bi jaar na ci. Nga xool moom naka la jëflante woon. Lu la gaar rek, moom lan la ca waxoon. Lu la dab rek, moom naka la ko fajee woon. Loolu mooy siira. Te li ëpp ci siira, demal ci Alquranul Karim. Kon mbokk yi, nañu jàng Qur'an, nañu jàngale Qur'an, nañu taqoo ak téere Yàlla bi. Loolu boo ko defee, tënga say noon. Amul kenn ku man ci yow dara. Kon téere boobu la Borom bi subhanahu wa taala wàccee, te boobu la garanti. Yeneen téere yépp réer na. Boobu boo ci sàncee ak maska rek, sa doom bi jàng ca daara ja, boo waxee mu ne la: "Non, non, non, baay, du noonu de." Maska rek, boo ko changé mu ne la: "Déedéet, du noonu." Kon Yàlla sàmm na téere boobu. Téere boobu lenn xelaatu doomu aadama ak doxalinu nit ak du ca jëm. Donte ñu ngi koy jéem. Bu ñu yemoon rek ci jàng Qur'an, jàngale Qur'an rek, gëm ko rek, temps bu tuuti lay doon ñu moom aduna. Temps bu tuuti. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jafe-jafe yiñ ko fañ ko yónni woon, te yorewul alal, yorewul ñu koy jàppale, mais temps bu tuuti wa saytara al alam. Temps bu tuuti rek mu téye aduna bi. Naam, yéeféer bi nekk diggante moom ak Muhammad masirata sahrin kaana yaxaaf. Diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fa yéeféer boobu toog, boo doon dox weer la, mais doon na tiit, ragal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi bu départ dina am weer soog a yegg ci moom. Kono bi fadlil Qur'an, nañu jàng Alquran, jàngale ko tënoon bi, ñu jaaxal noon bi. Loolu moo tax li ñuy song Qur'an, bu mu leen jaaxal de. Benn plan bu ñu teg la, parce que xam nañ ne mbir mi Qur'an la, du jëmmu doomu aadama bi. La, la, la. Ñoom jëmmu doomu aadama bi jaaxalu leen, économie jaaxalu leen, parce que ñoo la gën a bari, ñoo la ëpp ngànnaay, ñoo la ëpp pexe, te ñu ngi xelaat di planifier. Waaye Alquran, Alquranul Karim, lu ñu fexe mu yàqu, lu ñu jël du dem, lu ñu nëbb mu weeru. Kon wa alaykum bi qiraati alquran, nañu jàng Alquranul Karim, xam Yàlla, xam yonent bi, mucc, faatu ca loola, dajeeg Borom bi subhanahu wa taala mu yërëm ñu. Allahumma axfir lana warhamna. Allahumma akrimna wala tuhinna. Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta, alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka fawwadna umurana kullaha. La ilaha illa anta subhanak. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina. Ya Rahmanu ya Rahimu ya zal jalali wal ikram. Allahumma akhrij min baynina hadha alvirus. Allahumma akhrijhu fi alamik. Allahumma kama tasha. Allahumma la yu'jizuka shay. Allahumma arina ayatika fi ikhraji hadha alvirus min baynina. Allahumma ij'alna salimina ghanimina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka as-sihhata wal afiya. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم صل على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.
حي على الفلاح.